La di. Waaye kooku maandu teg ak gore ga ak taxawaay bu mag ba. Ndeysaan, bëggu la lekk leen ni kenn. Moo tax jàmm rek la ñuy ñaan ci réew mi. Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Yii xew ci réew mi nga xam ne actualité la nag, di lu yéeme loo xamee ni nit ñaa ngi koy jëfandikoo fi mu ne, lépp ci diine ji la. Vraiment waroon na noo dépasser loolu actuellement. Maysa, diine ji waroon na def. Xanaa xamuloo ni Maysa, keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jóge Madina, maanaam di jóge Màkka di ñëw Madina, trois, deux personnes lañu wan. Yonent bi dem def 11 ans, 11 ans, indaale 100 000 nit, 100 000 personnes. Waa léegi rang bi doxul. Bu rang bi doxoon, xam nga fi ne nii ñaata nit ñooy dund ci àdduna bi tey? Ñaata personne ci? Xam nga man statisticien laa. Xam nga ñaata personne ñooy dund ci àdduna bi? 7 milliards 500 millions. Bi ma mujjee def sama statistique, 7 milliards 500 millions. Li ci di ay jullit, xam nga ñaata lañu? 2 milliards 500 millions. Mu des 5 milliards yoo xam ne ba léegi duggagun ci diine ji. Waa léegi yow, bu fekkee ni da ngaa bëgg a xëcc nit ñi, da ngaa bëgg a convaincre nit ñi, daawa leen, xëcc leen jëmee ci nit ñi, doo dem ci 5 milliards yooyu xëcc leen ñu ñëw ci diine ji? Loolu moo ëpp yool di vraiment. Léegi nag rang bu ñàkk a dox, rang bu doxut bi mooy au lieu nga dem hors diine ji di xëcc nit ñi, nga ne ci biir diine ji rek. Ñun daanaka affaire bi dematut. Mais ni Seydina Mohamed defan 11 ans yooyu ba 100 000 personnes dugg, bu rang bi doxoon. So tut sunu mag ñi jàmbaar lañu ci jàmbaar. Xoolal Cheikh Ibrahima Niass Baye, nga xam ni daana de kanu dañ lay wax ne la jamono yem fay dem 130 millions personnes lañu, 130 millions de personnes, 120, 110 yëpp bàyyi lañ gëm. Kon kooku ma ngi doon jéem a doxal rang bi. Xoolal Cheikh Ahmad Bamba tey ci àddina, nga xam ni barab boo dem ñu fay bañ diine, Sëñ Tuubaa fexe na ba samp fa kër islam, ni ko Cheikh Mourtala daan waxee, boo nee kër Sëñ Tuubaa mu la kër lislaam rek, waa kër lislaam rek. Yooyu nag dafa am solo lool, tabaarakallaahu, ñu di ci bàyyi xel diine ji. Benn diine la, ñoo bokk màkk. Fi ne lu coow li bari bari nag, bu ñu demee ca Kaaba ga nooy bokk nu ñuy def, ñaari mbalaan la ñuy sàngoo, ci genn Kaaba gi la ñuy jublu. Léegi nag hors diine ji rek lañ war a na convaincre ña ca ginnaaw, ñu xëcc leen ñu ñëw ci diine ji. Loolu moo doonoon, moo war a doon sunu force. Tabaarakallaahu, am na solo. Xam naa may sa am naa fi ay ñu ma war a jël. Dama doon barkeelu rek ci yii di xew. Yàlla na Yàlla def ci jàmm, diine ji xàjjalikoo ba ay jàppanteeg ay bàyyanteeg ay yooyu di ci am. Li ko indi rek mooy li ma leen wax, ŋàññante beeg waxante lu ñaaw li ak bi daal yëfi jàmbur. Te nit ku nekk nag sa bos rek waran ngaa fexe ba tal ko, tal sa bos. Boo talee sa bos, wax dëgg Yàlla, doo lijjanti besub keneen. Te gis nga may sa xanaa xamul ni bis boo nee ashhadu an laa ilaha illallah dugg ci diine ji, ah ma ñu baal ma de, yaag sëñ Babacar Sy Mansour yéen a yem, ak sëñ Muntaxa ak sëñ Mayi Ñas. Maanaam sa yéefar bi dugg bii ci diine ji ñoo yem kiif kiif ci diine ji, kenn ëppalatu ci kenn personnalité. Loolu noonu la demee. Waaw, boo tabbi ci diine ji tey rek yéen a yem. Waaw, yéen a maanaam tolloo ci wàllu diine ji. Yàlla noonu la koy doxale. Su ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel, kenn amul droit songu kenn, rawatina Sénégal ni mu demee tey, ni mu demee Sénégal, ni mu demee. War na noo yërëm rek yi ñuy ragal ak naan nangam dina fi dugg, nangam dina fi dugg. Wax dëgg Yàlla, yooyu ñu ragalaaleel nu ko, ñu ragalaaleel nu ko. Te it état wu Sénégal dañ ni pays laïque la, kenn ku ne am nga droit ñu bàyyi la nga def la la neex. Yow demal def la la neex, kenn du ci wax dara. Ku la tooñ, ku la ci wax dara, yóbbu ko police. Yow demal def la la neex, ku la ci wax dara rek yóbbu ko police. Waaye nag bul wax kenn dara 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 itam ci yëfam. Te loolu moo gën a na yell ñu jëli hors diine ji ñene ca ginnaaw 5 millions milliards yële, ñu jéem ca xëcc indi leen ci diine ji. Moo am solo, tabarkalla, ba ci kanam.
Gombaanu naa di la baalu Yàlla, yow mi amal sama yi dul ya sukk naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way borom.
Yàlla setlu naa, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way borom.
Yàlla setlu naa, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fa sak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Waaw kay, tabaarakallaahu, xam naa ni sëñ Kabir maa ngi ñëw, dama am sëñ Alxasan Ba ci taxawaayu nag sunu xarit ba El Hadj Ibrahima Mbodj ma la nekk Amérique, bis bu màgg bu ñuy def si seen wenn wayjur, ñu bëgg ci ànd ak moom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Alxasan, na nga def?
Alaaji Njaga Sekk, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax.
Alhamdulilah Seck.
Yéen a ngi ci waajtaayu bis bi.
Waaw, ñu ngi si waajtaayu bis bi kay.
Kañ la ak nu ngeen koy defee?
Bis bi le 9 décembre mooy samedi suba bi. Si école Yaraax. Foofu lañ koy defee wàccaay bi. Foofu la ñuy defee bi maanaam ñaan bu nga xamante ne at bu nekk ñu ngi koy def. Bi moom mooy septième édition bu nga xamante ni ñu ngi koy def.
Ñaan gi lu ko tax a jóg?
Waaw, ñaan bi nag lu ko tax a jóg mooy mag yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon taxawal diine bi, yokk mbokk bi, defar diggante yi. Ñaan boobu la ñu ëmb boole ko ak mag yépp, loolu moom mooy sababu ñaan bi. Waaw, léegi nag loolu nag balaa ñoo ko def nag amoon nañ ci ndigal ki nga xamante ni tey moom moo fi wutu bi maanaam famille Cheikh Omar radiyallahu taala anhu. Góor gi daawoon na jëflante ak Thierno Seydou Nourou Tall. Thierno Seydou Nourou Tall moom moo ko tegoon Yaraax fii, def ko mu nekk xalifaam fii ci Yaraax. Thierno Seydou ne ko képp ku nga xamante ni yow mii yaa ngi fii, képp ko war a ñëw ci man, war a jàpp wetu Tijaan yi wala war a yeesluwaat, mun na yem ci yow, yow mot nga ma ndaw, man nga ma lépp. Thierno Seydou nag bu muy waaj a dellu ci boromam, jëlaat loxo góor gi Thierno Abdoul Ba tegaat ko ci loxo Thierno Mountaga Tall. Thierno Mountaga tamit doon jëflanteelu lii nga xamante ni bàyyam Thierno Seydou Nourou Tall loolu la doon defal Thierno Abdoul.
Ndeysaan.
Yàlla bu mu defee nag Thierno Mountaga tamit bu mu balaa moo waaj a dem mu boole ko ak Thierno Madani Tall. Thierno Madani Tall gunge góor gi, ñoom ñaar ñu nekk di liggéeyante ci xadara Umariya, ñoom ñaar ñuy liggéeyante ci xadara bi nga xamante ne moo nekk Yaraax ba bis bi nga xamante ne Thierno Abdoul génn na àdduna. Bis boobu Thierno Madani ci boppam moom moo andi kasanke bi, moom moo jullee Thierno Abdoul, témoin si Abdoul, Thierno Abdoul témoignage yu am solo nii Thierno Abdoul mii de baax na ñu sargal ko, baax na ñuy fàttale ko ay bisam. Mu joxe ndigal mu ne bis bu nekk bu ñëwetee, bis bu nga xamante ne si la dellu, bu ñëwetee nañu màggal bis boobu, ñu sargale ko mag yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ngànk diine bi.
Macha Allah, kañ lay doon?
Samedi suba la 9 décembre lay doon.
Ci Yaraax ci ban boor?
Ci Yaraax képp lay nekk, ci Yaraax képp la, ci école Yaraax bi, école bu ñu naan école Duudu Mbacc.
Tabaarakallaahu.
Foofu la ñuy defee ñaan
Xam naa sëñ Ibrahima Mbodj moom tabaarakallaahu noo ngi ko ciy sargal bu baax. Moom nu mu demee woon ak góor gi?
Waaw, moom nag góor gee ko yar, moom jarbaat la ci góor gi.
Ah, ndeysaan.
Thierno Ibrahima mun naa ne xamul baayam.
Ndeysaan.
Thierno Ibrahima bu may am 7 at si la ñëw si loxo Thierno Abdoul.
Ndeysaan.
Thierno Abdoul tette ko, Thierno Abdoul nekk ak moom. Thierno moom lu mu xam ci Thierno Abdoul, njabootu Thierno Abdoul sax xamuñu ko ci Thierno Abdoul.
Macha Allah.
Boo xoolee sa photo profil am da ngay gis moom Ibrahima moo ci nekk ak Thierno Abdoul. Moo tax moom bis bi dafa kawee ci moom, moo tax bépp xaritam bu mu am, ànd jàmmam bu mu am bu nekk daf lay wone la sama bisu góor gi, yéen ñëpp na ngeen si jàpp.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, suba lay doon. Xam naa waxtaan yi ban heure lay commencé?
Waxtaan bi mu ngi commencé 16 heures lay commencé.
16 heures lay doon incha Allah.
Bu ñu jullee gee rek incha Allah bëgg nañu yeewi njaboot bi yëpp, ñu bañ a téye téye bu yàgg incha Allah. Ñu ngi ci woo ñëpp nag.
Baa kay barikàlla, kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin Seydou Seck, amiin. Yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci Yàlla Seydou Ndiaga.
Anoo ko bokk tabaarikàllaahu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñu ommat ñu naan kondam ba ca ndam ya ñu ko dénku mu wàññeeku des di la jaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla loxo yeeg xol bi lépp ngi jëm jaa ngi soppe yeeg doom yi ñépp a ngi Yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg wareef yi ma war tey lépp ngoogu te awma lulu yow salaamu.
Awma lulu yow salaamu. Ñu dellusiwaat, defe naa am na beneen Alxasan Ba moom itam tabaarakallaahu bokk ci ñi nga xam ni ci dongay daara yi lañ, waaye ñoom itam ñu am bis boo xamee ni xam naa Oustaz Mor Thiam waroon na koo fekke ji ndax Yaraax lay ba tey ci mag mu baax moo xamee ni da yoroon ay ndaw di leen jàngal, ndaw ñooñu wëlbatikuwaat nag di ko delluwaat njukkal. Du ma sori sëñ Alxasan Cheikh Mohamed, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam Thierno Ndiaga, ñu ngi lay delloo ziar.
Defe naa ni yéen itam yéen a ngi waaj bis bi, bis bi lu ko waral?
Waaw, bis bi lu ko waral rek mooy delloo mag ñi fi nekkoon démb, taxawoo woon diine bi, di leen delloo njukkal, di leen sargal ci bis boobu, di leen ñaanal ci Yàlla.
Waaw kay, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm.
Amin, amin sëñ.
Man kat dafa mel ni daa
Am lu gën mbooleem lu fi jàmmam, bëgg naa, sopp naa la Yàlla, waaye nga may ñu sa cofeel daw ci ñun, ñu saf la salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Wuy ñi ma jël fat ci xol yee may seen soppe, du ci man lépp yow la, yaay suñu soppe, boole mag ñoom ñuy doon sey ngën ji soppe, wàcce mag ñoom firdaw si daaru Salaamu.
Waaw kay, daañu dellusiwaat incha Allah. Xam naa dañoo jaawale numéro ba, mais daañu dellusiwaat incha Allah ak Yuri Ba.
Seen cofeel tuutiwul te seen yéene rëy na, sopp naa leen te yéene leen Yàlla yaa man motalil yéene yi ci kun fa yakunu, àddinaak laaxiraak fi yow yaa salaamu.
Moom itam incha Allah ca Yaraax.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Buura ngi sant leen, sant le leen ma.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Buura ngi sant.
Ñu ànd ci ak Alaaji Kabir Sène, xam naa di néggandikuwaale rek, bu ko defee bu ñu jotee téléphone bi rek ndax kooka maga ca téléphone am di wuyu, du neex a jot incha Allah.
Dellu naa rotu su jootal Yàlla salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Jàmm ngi jàmm jaa ngi nii, Yàlla buur la fela mbég yam amal na mbaax teg ca mbaaxin, mënuñoo mim xéewal yi, kenn du ko weddi, nañu leen sant Yàlla buur bi salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Kon maa ngi delloo mbattam la ndaala ma naane ku ni lislaam ni Yàlla gestu ni Ahmad mi ñu nandal, jaaraama ñeel na Muhammad.
Waaw kay, kon ñu wéyal rek incha Allah. Jéem nañu jokkoo ak moom, xam naa ni dafa xat, ma nga ca téléphone.
Kon julli Yàlla ak xéewal.
Su ko defee mbokk yi, ñu continuer rek ak seen yoor yooru Seydina Muhammad. Ubbil leen téléphone bi ci kanam, daañu dellusiwaat ak moom balaa jeex, muy Mouhamed Yuri Ba incha Allah. Sëñ Kabir Sène a ngi noonu, xam naa dañuy ubbi téléphone bi ci 88 628 14 14, ñu ziyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm, ñaan Yàlla sotti ci jëkk bi jàmm, Yàlla sottil nu ci sunu Sénégal gi jàmm bu ju baree baree bare, barke yonent bi alayhi salaam. Xam naa Alaaji Mara du ma la fàtte Dieng, yàlla na Yàlla dolli la ndam, barke yonent bi. Babacar Dieng sama xarit bi, maa ngi koy ziyaar, di ziyaar waa kër Baye Serigne Amadou Ba, maa ngi leen di ziyaar sama góor ga, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Maître Lika Ba, Manar Lalla ak Mam Ba ak suñu xarit ya nga xam ne ñooy waa kër Baye Serigne yëpp, Ibrahima, yàlla na Yàlla dolli leen ndam, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaar waa kër Baye Mbay Dia, Alaaji Mbay Dia, du ma ko fàtte, sama xarit boobu ndeysaan, fii la daan dugg ci rajo bi, sëñ Xaadim Gueye.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Wal Mustafa warisa al xadima bi fali wa bi joodi wa sujaayi doomoo di baay. Fal Mustafa warisa al xadima bi noori wa jamaali wa jalaali doomoo di baay. Cheikh Moustapha.
Di ci ziyaar Babou Seck ca Ngaay Mexe bu baax a baax, suñu mag, yal na Yàlla dolli ndam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa kër Baye Serigne Baye Mbaye Dia, ma nee naa du ma leen fàtte, waa kër Baye Serigne du ma leen fàtte. Tabaarakallaahu, loolu am na solo. Yal na Yàlla dolli ndam mag ñooñu, dañoo baax te daan taxaw lool di déglu rajo bi. Nu ngi leen di ziyaar bu baax. Xaaral ma ñëw xool Yuri Sall ba xam ma nga fem déet.
Wasum bi kawnil Mustafa xad jaarakum, xad jaarakum ma ahlihi yaa ahla ngaay.
Ay waay, sunu dëkk baa ngoog, yaa ahla ngaay, maa ngi ci.
Yéen waa Kajoor.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Yuri Sall, na nga def?
Na ngeen def?
Noo ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na yow na ziar.
Defe naa yéen a ngi waajal bis bi, kañ lay doon ak bis bi lu ko tax a jóg?
Waaw, asalaamaaleykum ñuy déglu ñëpp. Li tax a jóg bi bés bi mooy sargal suñu sëriñ ki ñu jàngal diine, waajal ñu dund suñu àddina yëpp, muy sëriñ Abdoulaye Touré, di sëriñ Touré, sanc daaraam ci Yaraax en 1958, génn àddina fii en 1988, waaye daara jàng fi ba léegi, doom ji moo ko yore muy Cheikh Touré. Donc sargal suñu sëriñ et wane ko sëriñ daara féete askanam, goxam ba ci réewam sax, ndax moom taxawaayam moo tax ñu jëleel noonu.
Tabarkalla, kañ lay doon ak fu ngeen koy defee?
Fii ci Yaraax lay amee. Samedi suba bi lay tàmbali ci ay bésub docteur yi nam xool yaram yi, nemmeeku yaram yi, wérgu yaram yi. Muy le 9, le 13 la ñu am benn waxtaan bu yaatu. Oustaz Mor Thiam, Oustaz Amadou Sy, ñoom ñëpp ay imam lañ ci Yaraax, ñoo koy feggoog officier d'état civil bu Yaraax, ndax ñu waxtaanee péete sëriñu daara ci wàllu woowu, wàllu lu jëm ci ay juddu ak li ñuy wax mariage, mooy kii ak yooyu yëpp. Bu ci le 16 nag mooy bésu sargal bu mag bi ñëpp xam. Ñëw wax ci mbaaxu Sëriñ Touré ak li ñu xam ci moom, ndax xale yi xam ko, ñeneen ñi gën koo roy. Waaye li jiitu loolu mooy àjjuma bi, mooy journée de partage et de solidarité. Mooy bésu dimbalante, bésu miskin yi, ndax dañoo commencé di dajale lépp lu waay am rek ci dund wala yére nga andi ko. Tàmbal nañ ko bu yàgg, ñu ngi koy dajale ci bés boobu. Àjjuma bi dañ koy séddale ñi ko yayoo. Dimbalante suñu biir, muy yowm tadaamun ak yowmul masakin.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal mooy ñetti bés yi am ci bés yi.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yaraax lay doon ci booru jàkka yi Oustaz Mor wala ban boor?
Waaw, panel bi moom li ñuy wax waxtaanu kii bi mi ngi am ci jumaa Yaraax, jumaa ju mag ji.
Jumaa ju mag ji, waaw.
Ndax suñu sëriñ imaam la woon ci jumaa ju mag ji. Moo doon moo toppoon ci imaam Ibrahima Sall, imaam ratib la woon. Ci ñuy waxtaane ci mbirum daara ak suñu daara fu mu féete daara.
Yàlla na ko Yàlla
ci 9 heures, 9 heures ba 13 heures, incha Allah.
Incha Allah, bu 13 heures ngeen def nan?
Ñu arrêté. Waajal waxtu wi. Xaaraat nag ba dimanche ñu dajewaat. Waxtaane mbaaxam, mbaaxu Sëriñ Touré ak lépp fu mu féete woon Yaraax.
Mbaarikàlla, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Fàttali ñu kañ lay doon, ba ban samedi ba lay ñëw lay doon wala samedi ban?
Bii samedi bii mooy bésu docteur yi bu suba.
Mooy suba.
Samedi ñëwaatee mooy bésu sargal bi bu mag bi.
Ah, kon une semaine lay diire.
Une semaine, toute la semaine.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla mottaleeg jàmm.
Toute la semaine, waaw. Waaye yëpp nag dañoo bëgg a wane dëggantaan. Suñu sëriñ la naam, waaye sëriñu daara la woon, imaam la, fu ñu féete seen askan, fu ñuy mën a féete seen gox, seen réew ak seen dëkkuwaay, ndax fi ñu ko féete bari na, bari na. Ñu xool sax ëpp na fi officier d'état civil féete askanam. Ñoom dañoo jéggi woon loolu, dañuy gunge njaboot ci toxantal ba ci miiraas.
Macha Allah.
Dafa bari ni ñuy gunge njaboot, loolu gën a bëgg fësal, nit ñi gën koo xam, bàyyi seen xel ci sëriñu daara ak ci imaamu gox, ndax fi ñu féete dafa bari. Ku féete nit foofu dafa yaatu. Ñu am fu ñu leen féetale, et puis nguur gi aussi am nu mu leen xàmmee, ndax jafe-jafe yi xale yi di am ay kayit, mariage di ñàkk kayit, ñu mën koo daw, mën ko moytu, ndax bu ñu leen féetalee foofu, askan wi leen féetalee foofu, nguur gi am fu mu féetalee ñeneen lu mel noonu, bu ñu déggoo rek askan wi dinañu noppalu ci yenn coono yi.
Baarikàlla, jërëjëf, ba suba ak jàmm incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Seck.
Waa kay sax.
Doomi Cheikh Al Xasanaat, doomi Yonent la. Waaw waaw. Soxna Lalla mooy sa yaay, doomi Yonent la. Cheikh Fadal Aydara, doomi Yonent la.
Waaw kay, Modou Mbuuba ngoo noonu bu Alaaji Seex Mbuub, maa ngi koy jox Maas Mbay mu mbaalo mu Alaaji Matar Mbay. 88 628 14 14, am na ko dugg si, xaaral ma jël ko te dellusiwaat. Modou, ah, dem na, tabarkala, continuel. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Ibrahima ca waagu ñaay, duma la fàtte de.
Alaaji Mor Ñang, maa ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ Mor Ñang, di ziar Modou Gueye Asfal Kolobaan, maa ngi lay ziar. Waaw waaw, doomu alwale borom ngëneel la, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa ko baax ki kan la?
Sa doom Ibrahima waagu ñaay.
Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Doon la ziar baay bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla yokk.
Ah, ñoo ngi rafetlu émission bu baax.
Alhamdulilah waay.
Di nuyu auditeur auditrices yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku ci mel ne Samba Soumaré mi ngi lay déglu.
Ndeysaan, Soumaré noo ngi koy nuyu bu baax.
Ak Moussa Diallo.
Alhamdulilah.
Ak waa daara ji yëpp ñoom, yow daal yow dañ lay wax ne sa oustaz bi moom dafay gaaw a jeexal te moom benn yoon day ñëw ci semaine bi. Man la ah.
Ah ndey ma ngi noonu de.
Man ne ah, moom noonu lay demee de, waaye wax dëgg Yàlla min ñu fi def moom gars yi dañ lay xaar bu baax a baax a baax a baax. Bu saa yoo tàmbalee dañuy ree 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 ba émission bi jeex rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye wallahi ñu ngi lay teewlu bu baax a baax ngir jàmm ji ngay wooteeg ak Pastef bi nga ci def chaque jour. Te Yàlla moom li wax rek wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Watu li koy fitna te yow loolu ngay may moo tax ñun nañ ci danay bàyyi xel sa émission bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Jërëjëf Oustaz, nan la bàyyi nga doxal léegi am ngay bi dañ ko teel dagg lool, dañ ko bàyyi mu jàll tuuti rek.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Voilà, incha Allah, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf Ibrahima ca waagu ñaay. Maa ngi ciy profité di ci ziar waa kër Alaaji Mansour Mbaye yëpp, tabaarakallaahu, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Ku fa nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sopar di ziar itam Vieux Mbaye sama xarit, di ziar itam ña fa ne ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli leen ndam bu baax a baax. Sama yaay noo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Adja Dégène Diagne. Tabaarakallaahu, 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen. Defe naa ne fayal sa téléphone bi waay, ma ngay defi yëf de. 88 628 14 14.
Ko ñu naan li dal jabar la buggu ñu gëm yaa Rasulallah. Waaw, dama ni woon kenn bañul nabi.
Jox ko nag Mbay Jóob bu Alaaji Mansour Mbay, di ko ñaanal Yàlla.
Dama ni Kenn bañul nabi.
Mbay Jóob moom dara du ko ci raw.
Ndekete yoo am na ñu bañ nabi.
Ñoo ngi koy ziar,
ñooñu bañu ñu nabi, dañu xamul
Wallaay, dañoo xamul Rasulullahi, waaye ku xam yonent bi doo ko bañ.
Rasulallah.
Ku xam Rasulullahi doo ko bañ.
Ñaawal.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Moussa.
El Hadj Ndiaga Seck.
De maa ngi lay ziar bu baax.
Seck, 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 mbaa yaa ngi si am? Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Maa ngi sant de, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana El Hadj Assane Gueye, mu ngi si jàmm?
Alaaji waa ma ngi fi de, tabaarkal, di baax rek.
Waaw, alhamdulilah, baax moom def na ko moom, macha Allah, moom kay directeur bu baax la moom.
Ndeysaan.
Ana ñoom Yaay Kan Diallo, ñoom Seydou Nourou Ba?
Ñoom ñëpp a ngi fi, ndeysaan.
Waaw, ñëpp a ngi si jàmm de, ñun tamit ñu si jàmm bu baax, di leen ziar ci àjjuma ji rek.
Yàlla na nu Yàlla boole yiwi.
Waaw, di wax gars yi rek, julli yi nañ nekk benn rek.
Ndeysaan.
Li leen wax rek, jarul xiiro ak ŋaayo, ñoom ñëpp benn lañ. Comme que ñoom ñoo bokk màkk bi, ñoo bokk penk bi, ñoo bokk lépp. Kon nag ñoom benn lañ.
Wax dëgg Yàlla.
Nekk fii di xeex ak seen biir moom, nañu xeex ak ñeneen, waaye ñoom bu ñu xeex seen biir. Kon nag nañ continuer nekk benn rek.
Maanaam li wolof yi Doo daa lépp naan kuy woddu jotle woo bul goot bul booti gamb.
Waaw.
Xam naa di wolof boobu doo ko dégg waaye.
Wolof boobu moom bàyyi naa Assane Gueye mu tekkil ma ko.
Maanaam daa hors diine ji, daa am ñu duggagul ci diine ji ba léegi, mënoon nañoo nekk di convaincre ñooñu pour ñu ñëw te ñu bañ fee nekk di xeex ak a xuloo.
Wallahi loolu de moo gën xeexal xuloo bi daal moom jaru ko moom, comme ñoom ñëpp benn lañ.
Amul benn njëriñ.
Bi Yàlla waxee innamal mu'minuuna ixwatun, foofu la affaire bi yëpp jeex.
Jullit yi nag doxuñu foofu de ñoom de.
Demuñu foofu nag, foofu la ñu bàyyi seen erreur bi, foofu lañ ci defee.
Doy na waar.
Bu ñu nekkoon benn àddina bi tey kenn duñu ëppale ci àddina bi, kenn, kenn, kenn.
En tout cas li gën ci àdduna ñun la ko Yàlla jox.
Ñun la ko Yàlla jox. Xéewal bi yëpp ñun la Yàlla jox te jubóowuñu.
Boole ci Dëkk jullit yi dong ngay dem fekk fa pétrole, fekk fa or, fekk fa lépp.
Waaw.
Jullit yi dong nga am yooyu.
Jullit yi ñu am yo te alal bi ñu yore yëpp ñu ngi ci jox te yéefar yi ñu leen koy dóoree encore.
Doy na waar, doy na waar.
Xam nga loolu mu ngi noonu rek.
Ñàkkum xel mun ko weesu.
Maa ngi ziar suñu sëriñ Thierno Yaya Ba.
Thierno Yaya
Di ziar sama xarit bu baax bu tudd Adama Ba fii ci Richard Toll.
Ndeysaan, ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Kon nag nuyul ma gaa yëpp, ñu di leen ziar ci àjjuma bi rek.
Jërëjëf, jazakallah.
Waa Richard Toll yëpp ñu ngi seen gannaaw di leen déglu bu baax a baax.
Jazakallah xayr.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Di ziyaare Serigne Mbacke Ndiaye bu baax bu naa ma gëj naa koo dégg de, sa jarbaat boobu.
Añ ca biir ak reer, kooku mooy yaa Rasul.
Mooy alayhi salaatu wasalaam.
Yonent Yàlla ak Ismaayila
Maa ngi ciy ziyaar sama xarit ba Alaaji Boubacar Ndiaye, Alaaji Boubacar Ndiaye.
Sa doom.
Maa ngi lay ziyaar ak waa Selar comme yëpp.
Ma jotee ko is.
Ndiaye, maa ngi lay ziyaar, gëj naa laa dégg nag, Ndiaye.
Koy Rasulullah, bu xar wa ñëw toon ñu rendi la, ma ne bu xar wa ñëw toon ñu rendi la.
Xanaa Kaddu Kayoor rek ak góor a jiite direct lañ koy def ca Ngaay Mexe, ñoo ngi leen di siyaar bu baax.
Képp ku fi doon taaw.
Mbooleem ku nekk Kaddu Kayoor ca Ngaay Mexe, ñoo ngi lay ziar, di siyaar ak monsieur le maire Maguette Wade, di ziar Koso Wade.
Waaw, képp ku fi
Suñu ñaari maire yooyu ñoo ngi leen di ziar bu baax ak Jongama Wade.
War nga ko gërëmee Rasul.
Ak Soxna Fat Diop Jëli.
Ni Bamba di Maodo, Maodo yi Bamba, ku leen di féewale danga xamul. Ma ni Bamba di Maodo, Maodo yi Bamba, ku leen di féewale danga xamul.
88 628 14 14, ma ñëw. Asalaamaaleykum. Waaw, daw na de.
Ambassadeur Rasulullah, ñoo bokk menn maam ca maam maram, ñooy ambassadeur Rasulullah.
Maa ngi ciy ziar Alaaji Ousmane Ñang bu ngeet, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaji Ousmane Ñang, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar njaboot ga Abib ak ñoom ñëpp, tabaarkalla, maa ngi leen di ziar sama gaa yooyu.
Tël njaboot maam Maodo xaritab Rasulullah.
Waaye di ci ziar Omar Diène ca Italie. Omar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mami, di ziar sama jarbaat boobu. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëriñ Mor Ñang, maa ngi lay ziar.
Waaw, El Hadj Ndiaga Seck, maa ngi lay nuyu.
Yàlla na Yàlla boole nu yiw wi.
Di nuyu auditeurs yëpp, di leen nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke ibn Sëñ Bara.
Ndeysaan.
Ak sëriñ Cheikh Bara Karim ak sëñ Abdou Rafael ibn Cheikh Mamadou Fadal.
Ndeysaan.
Di ñaan réew mi rek, comme ni ma ko faral defee, yoo xam nga Yàlla mi yore jàmm te dara la ko doyewul, Yàlla doole ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna bi. Waaw, dama doon nañu nuyu waa communauté rurale bu Thiamène may mën a mbay rek, fii la Ajaratu Soda Dieng moomu dëkk.
Waaw, Adja Soda sama ujaaj.
Adja Soda fii la dëkk.
Maa ko doon ajal.
Ah.
Maa ko yóbbu woon Màkka di ko tawaafal de, waaye.
Ah, très bien.
Yenn saa yi mu ni ma: "Njaga, kañ laay noppalu?" Ma ne ko: "Ñëwal rek." Adja Soda Dieng, ñëwal rek. Mu naa ma: "Waaw, waaye xam nga man dox bi." Ma ne ko: "Déet, di nga ko jéem nag de."
Ah, dafa war ko war a jéem nag. Dëgg dëgg, xam nga diriyankel, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay siyaar, tabaarkalla.
Di ñaan réew mi, li nga wax léegi, xam nga jàmm moom, li tax nit ñi bëgg a dem Màkka ak yëpp.
Ndeysaan.
Yaakaar jàmm ji nekk àjjana moo tax.
Ñaa rek de.
Te àjjana jannatun tajri min tahtiha al-anhaar. Mais Ndiaga, kooku ku ci sa yaram dawul, fan la sa daw di jëm? Àjjana xéewal joo xam ne kenn mësu koo gis. Loolu tax nit ñi di buuxante de.
Vraiment.
Geneen kër gi moom kenn ñaanu Yàlla dugg fi.
Ñu ci Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla musal, dégg sax ëpp na. Kon kuy góorgóorlu na nga góorgóorlu, te àddina nag bala ngaa dem foofu nag, Yàlla nee na dafa am fooy jaar. Parce que dama leen a indi àddina pour ngeen indi jàmm ci àddina. Indi fi ay xéewal te ngeen yéenente jàmm. Ndiaga, xanaa xama bu ngeen yéenente jàmm bu leen dem àjjana.
Loolu doo ngay problème bi nag. Ñàkk a yéenante jàmm gi.
Tant que yéenante wuñ jàmm, àjjana duñ fa dugg. Yàlla moo ko wax, man du ma ko wax de. Rasul laay ñëw confirmer ko ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi.
Ndeysaan.
Nii ngeen takka sànq pompe yoo ba yoo du la mat sa njaboot, du la mat yow mii. Tant que noonu condition yi nga nekk yéene woo ko keneen. Àjjana ji Yàlla créé teg ko fi, doo ci dugg.
En tout cas nit ñi de ni ñu bañantee, maanaam nag Yàlla da cay jàpp ba nga xam ni ku la bañ itam du la mënal lu bari. Waaye nit ñi bu ci Yàlla deful woon noonu, kon nit ñëpp dee nañu bu yàgg, ndax am na ñoo xam ne moom bu ñu sañan nga fanaani.
Ndiaga, xanaa xamuloo li tax Yàlla joxul àjjana doomu aadama? Xam na ne ko.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Yàlla da ngaa defoon àjjana da koy jox ci doomu aadama muy tëjee gët ji, kon saraka sax du ci dugg.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne bu ñu yoroon àjjana seen yaay sax du ci dugg. Maar de taal.
Ëpp na moom.
Xoolal loolu.
Loolu ëpp na moom.
Ah, mais yaa wallahi yow xam nga ci dara, am na ñoo xam ne àjjana yi bu leen ko Yàlla joxoon seen yaay du ci dugg.
Yàlla na
parce que Yàlla xam na xol, xam na xolu doomu aadama, na doomu aadama bu xasee mer rek day tàqale ko sago.
Dëgg la, waaw, ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Jazakallahu xayran. Waa kay Mor Ñang ma ngi noonu. 88 628 14 aji xaar, maa ngi ñëw sow. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, waaw.
Waaw, fayal sa rajo boobu waaye te déglu. Boo taalee rajo bi du ñu mën a déglu.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi sant, waaw sëñ bi, waaw.
Waaw, ñu ngi wootee Kanel.
Kanel ngay wootee, waaw.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax. Ana waa Kanel?
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Neex na trop.
Macha Allah, alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla fay la.
Jërëjëf, noo tudd?
Maa ngi tudd Ndiaw Ndiaye.
Njaw Njaay ca Kanel, jërëjëf Njaw.
Waaw, di wootee Kanel.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyul nu waa Kanel yëpp.
Waaw.
Zakala waa kay, Njaw Njaay ca Kanel.
Rasulullah lanu yaakaar, ya Rasulullah, ya Rasulullah, xayrul anbiya.
Waaw kay, may sa nee na ma mook technicien bi kale Aliou Ba nee nañ mën naa jóg ndax publier bari. Mais alhamdulilah. Fan yii da xam nga lu waa rajo bi xewala jël samay émission di ko jaay. Bataay bi foofu lay tàmbalee, maanaam émission ajjuma ji ma ñëw rek fekk ñu teg fa kii, ñu naa ma 15 minutes la dañ koo jaay. Man leen mais yéen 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 du xaay xaay xaay, il faut ñu am xaalis. May leen waa kay, tabarkalla, may naa leen. Yal na Yàlla dolli ndam. Loolu la kuy jaay da ngaa bëgg a jar. Kon nag tabarkalla, bu ci bii bare ñu yemale ko fii rek, incha Allah 14h30 15h daañu waxtaane Baye Sam Mbaye, ndax dafa am association bu nekk université, dañ koy defal bis ca ICAD 2, incha Allah daan ci ànd ak Mouhamadou.